Waaw, ñu ngi dégg tamit ba si mbër bi ñu ngi koy jox parole muy wax si ñun. Mais dafa fekk ni loo xam ne tey promoteur moo ñu woo, proposé ñu ko. Ñu dem, avocat am, ñëpp ñu signé. Te ñëpp bu ñuy signé, ñëpp gis nañ ko. Kon amatul foofu la moo fa lëndëm, lépp leer quoi. Waaw, kon léegi mbër moom si moom la desoon, moom accord am jox na ko. Nga di tamit da ngay sàmm sa kàddu.
Mais tey jii ci côté bi maa ngi dégg ay écho Siteu tey jii.
Non.
Ada Fass ci
Tey jii xam naa ne promoteur bi lu tax mu woo ñu ñun ba signé ñu ba kale ñu.
Waaw, bu ko
Moom joxe na accord am.
Waaw.
Te lu ñuy wax rek, Olof Njaay, nit nit ko mboog ñu ne gor da ngay sàmm sa kàddu quoi. Man noonu laa mel. Man ba ma nee tey laay dee, tey laay dee. Man du ma saa du ma wax fii waxaat fee.
Ada Fass, ndax roi des arènes tamit amul ay privilèges yu roi am, ndax ancien roi des arènes bi fi nekkoon Modou Lo amoon na ci choix ñi muy bëreel. Mais lan moo tax tey jii, lan moo nekk ci Ada Fass ba tey jii ñu ne combat am ak Sa Thiès ba Sénégalais yëpp ne Ada Fass Sa Thiès. Sa Thiès di laaj Franc wala muy laaj ki nga xam ne nii mooy Siteu di teggi Ada Fass. Mais man loolu damay indi problème. Lan la Ada Fass àndal ba Sa Thiès di laaj ay Franc, di laaj ay ki nga xam ne nii mooy Siteu, mais bàyyi Ada Fass?
Ah, mooy faram Ada Fass bi du Ada Fass boobu de. Man li ma la wax laa lay wax rek, mooy moom mënul joxe accord am. Ñëpp nee na ni Ada Fass Sa Thiès ñooy bëre, mu dem ba jour bi ne day rocceeku waat di jël leneen. Amul na ñëw ñu bëree, ñëw ñu bëree. Buñ bëree pare, bu nekkee gëm na boppam, xam na ni moom champion la, moom gëm na daf may daan dem bëre keneen.
Mais Bu ñu leen tegalee, ndax maa ngi jot benn information ne Siteu ak Alburax, comme ni Ada Fass signé Alburax, Siteu ngi signé na ak Alburax.
bu jàpp loolu mu ñëw ñu bëre.
Maa ngi dégg information boobu, maa ngi dégg information boobu. Mais tey jii bu fekkee daa am demi final final nag, ñu ne Sa Thiès Siteu ñooy bëree, Ada Fass le vainqueur lay bëreel, mooy ku daan ci diggante Siteu ak Sa Thiès. Loolu noo koy jàngatee?
Loolu noonu tey xam nga faram man lu mu lay wax rek mooy chaque jour mooy benn combat laa signé.
Muy combat royal.
Sa Thiès lañ ma wax, mais la amul problème. Man du ma bëri leen loolu combat royal. Ndakaaru man yóbbu ma leen sax di jëlaat beneen làmb loolu combat royal, ndax tamit Ndakaaru dañ ko yàgg bëgg. Te lii nii rek booy commencé woon nañ ko waajal. Man booy man yebu ma leen quoi. Te tamit lu faram lu ñu liggéey ba fii, man amul dara loo xam ne mun na ma ko yàqal loolu.
La Paris da ngay rey sa bopp, fekk naa la Paris ngay rey sa bopp.
Waaw, kon man adversaire bi amul dara loo xam ne ni am na ëpp man adversaire bi. Man Sa Thiès lan mooy problème am? Amul loo xam ne ni man mun na ma ko incarner, ndax de Eumeu Sène dafa daan aller retour. Eumeu Sène da leen daan ñoom, da leen daan fu mu leen jàpp ren leen.
Ba jeex da wax dëgg Yàlla.
Man ma jàpp ko, duma ko daan ko avec la manière, ñëpp gis nañu ko daanee. Kon lu may nekk fii di may xalaat ñoo ñu bëree, ñoo ñu bëree moo gën.